Khady Ndiaye.
Sama papa moo nekk di filmé di ma dugal si TikTok bi, dama yaakaar beneen problème, ubbil ma ma dem.
Non, non, man kay dem bi nga bëgg a dem heure bi laay assuré sama bopp.
Waaw, assuré sa bopp, nga ubbil ma ma dem.
Léegi yow ban problème nga am bu bëgg a dem?
Ubbil ma rek ma dem. Man laa wàccal kër gi comme moom mooy dogal, mooy fas, mooy nas, mooy nas, mooy nas, mooy nas, moom laa wàccal këram. Ubbil ma ma dem.
Fan nga jëm heure bi ak sa doom yow Khady?
Ma dellu ci mbir gi ma ne woon.
Ak saa yeekun, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a ngi suivre Pape Niang social. Khady Ndiaye mii moo fi ñëwoon ci njaaxle gu méttee méttee métti mook doomam, donte ne awma woon fu ma ko fat sax, waaye dama obligé woon rek daal di koy téye mook doomam, di ko taxawul ci léppam moom ak doomam. Wax dëgg Yàlla, waaye daal wax dëgg Yàlla mi ngi nii daal, nee na day dem, day dem, day dem. Waaw, gis nga ko, dafa am ku mu joteeloon fii ci maladie boobu ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla, naxtaan naa, neexal naa, lu nekk def naa ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, mais moom nee na daal day dem. Mu bàyyi ba ñu tëdd, muy dem ci ginnaaw di tëb miir bi ba doomam ji nar a lonk foofu noonu. Léegi nag gis ngeen ko, mi ngi nii ci bunt bi. Nee na moom day dem, te man duma ko bugguma koo bàyyi heure bii mu dem. Te su ma ko tëjee, su ma ko bàyyee fii, ay risque la, parce que comme mi ngi jël ay, mi ngi jéem a tëb miir ak doomam ji nii, lu ko lu nekk mën na ko ci dal. Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, waa kaay tëdd ba suba. Léegi kaay tëdd ba suba, man ma yóbbu la fi nga bëgg a dem, dégg nga?
Waaw, loolu moom yomb na.
Khady Ndiaye, lan la? Ah, Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, wax dëgg Yàlla, man de bëgguma nga dem, bëgguma nga dem. Dama bëgg nga toog, ma jàppale la ba keroog Yàlla di la defal li gën ci yow. Mais tey jii nii nga bëgg a demee nii ak guddi gii, ban heure a jot? 1h20 moo jot, nga ni da ngay dem. Léegi yow lan moo la xiir ci ngay daj, ngay tëb ay miir?
Bu ko neexee sax 6 heures du matin mu ñibbi, mais instant dafa guddi.
Oy ma ay Aj leen mbuus yi, dégg nga, kaay toog.
Toog.
Waaw, bunt bi dañ koo tëj.
Bu ko tëjee ma yëg miir bi daanu dem.
Nga yéeg miir bi? Non, miir bi moom doo ko yéeg moom. Khady Ndiaye, ngir Yàlla toogal ba suba.
Caabi buntu kër gi, caabi buntu bee mu ngi foofu, mu ngi woon foofu ñu dugal.
Khady Ndiaye.
Caabi buntu bi.
Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, yërëmal sa doom ji. Ah, Khady. Khady Ndiaye, Khady Ndiaye.
Bu mu yokkoon tëkk ci ak doom ci suuf.
La ilaha illallah.
Wallaay, kii moom man dafa yéem quoi.
Moom malade wala du malade?
Non. Moom daal
Loolu jar naa xam ne.
Khady Ndiaye kay, Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, ngir Yàlla kaay nga tëdd.
Maa naqaree rek.
Ay Kii kaay la ngeen jël mbuus yi mu ñëw tëdd.
Yuuxee kay dinaa jóg.
Khady Ndiaye.
Ana Wuri, Wuri.
Khady Ndiaye.
Kaay.
Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, yow laay waxal. Ah, man de jaaxle naa man.
Bii suba doo ko yóbbu, doo ko yóbbu ñu xool ndax loolu la wala du loolu, dafa ne.
Xam nga kii, xam nga ñu def ko foofu ko si kaw.
Xam nga yow.
Bu dee du kaa tamit kon.
Ngay génn di dem.
Waaw, bu ngeen ko waaw, miir bi yaatu na ba ngeen tëjee.
Yow mënoo doo toog, man da nga woon toog ba fa yàgg la garder laa wax.
Waaw, man ma toog di ma gàtt.
Waaw, mais yow kenn du la bàyyi nga def heure bii nii rek. Guddi foo jëm ak xale bi?
Khady Ndiaye.
Dina mbuus bi.
Balaa muy def, bàyyi mbuus bi, bàyyi mbuus bi balaa muy def.
Ba léegi yow.
Jël xale.
Foo bëgg a dem?
Ma jël xale wala.
Da nga am fi mbokk?
Amu fi benn mbokk.
Nit boo génnee yow fan nga jëm, buñ ko xamoon sax ñu bàyyi la nga dem, mais xamuñ foo jëm. Ah.
Maye. Maye.
Aleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ak suivre Pape Niang social, tey dañoo jaaxle ci njàqare goo xamante ni ba ma dalee dimbali ay doomu aadama ba léegi mu may soog a dal ci ki nga xamante ni moom mooy soxna Khady Ndiaye mi amoon problème Bëggoon ku ko dimbali tax mu jóge ba Dakar ñëw di ma wër. Bi mu ñëwee ba croisement Saly, juróom benn nit jàpp ko ngir bëgg koo, juróom benn nit jàpp ko, yeew ko, tëral ko ci suuf, téye doomam ni dañ koy yóbbu police ndax dañuy bañ mu lor doomam. Moom Khady Ndiaye moomu ak mbooleem li nga xamante ni expliqué na ma ko, ma xam ne kii lii mooy feebaram. Depuis bi mu ñëwee ci kër gi, donte ni aw ma woon fu ma ko dugal, waaye dama jaayanteeg Yàlla rek ne nii mu mel ak doomam duma ko bàyyi mukk muy delluwaat ci mbedd mi. Waaye nag depuis bi mu ñëwee fii ak léegi, lu mu musul gis day sonal malade yi nga xamante dañoo nekk ci kër gi di jàppante guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Damay dalalal dalal ba sonn, atte atte ba sonn. Bu tayee mu ngi ci Koddu Mbay, bu subaa mu ngi ci keneen, bu subaa mu ngi ci keneen. Tey nag ki nga xamante ni moom la jàppanteel ci lu ndaw, ci loo xamante ni sax maanaam affaire reer boo xamante ni dafa am benn malade bu fi nekk, yaramam xaw a sutante. Bi reer jotee, comme ñoom ñëpp dañ leen di tibbal, ñu ñëw bokk ak ñun reer. Kooku daal di jël barkeel bu tuuti tibbal ki nga xamante ni dafa feebar ngir bu xëyee mu barkeelu ci. Kii indil ko fi problème bu toll ni màggalu Tuuba. Ma dalal ko, defal ko, mu nekk fii di jooy ci avant ci ngoon gi da njëkkoon ni moom day dem, day ñibbi. Ma téye ko, defal ko, naxtaan ko, waxtaan ak moom ba yëkkati 10 000 francs may ko, mu ne dina toog ba nga xamante ni sax xaw naa jàppante ki nga xamante ni sax moom la joteeloon, te mu nekk sama nit, yàgg ak man lool, yàgg a dimbali malade yi, bàyyi léppam ngir man, ñëw di ma jàppale ci malade yi, wax dëgg Yàlla. Mais mu mel ni daal moom rabam yi àndul ak ki nga xamante ni moom mooy Aïda. Mais boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, lu ma xam def naa ko. Waaye ci guddi gi léegi laa tëdd, bu ma tëddee yàggul dara, ma dégg kër gi di may di yuuxu. Ma ne lan la? Ñu daal di may kaay wuyu. Ma ñëw, bi ma ñëwee ñu ne ma xoolal Aïda li mu def, Khady Ndiaye lu mu def. Man leen Khady Ndiaye man, ñu ne ma Khady Ndiaye day ci ginnaaw, comme dañoo tëj buntu kër gi, ci ginnaaw lay yéeg pour tëb miir bi moom ak doomam. Soxna May moo xool ci palanteeram gis ko yuuxu, ñëpp daal di jóg. Gis nga ko bi ñu ñëwee fekk ko bàyyi wuri, moom sax moo ko jëlee ci kaw miir bi ak doomam. Léegi nag téye naa ko ba sonn, lu ma xam wax naa ko, nee na ma damay dem, te nee na ma su ma ko bàyyiwul mu dem day bàyyi bañ tëdd mu tëbaat miir bi, te engagement boobu ak risque boobu du ma ko jël. Diis na ma nag lool bàyyi ko ci guddi gii mu dem. Wax dëgg Yàlla, su ma ko mënoon sax paate ak wuri dañuy toog fii dagg seen ay nelaw, toog di ko surveiller ba bët set wecc, ba bët set wecc, buy génn mu génn ci lu leer nañ. Mais heure bii sama yaram, sama xel, sama xol mayuma ma bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Khady Ndiaye mi muy génn heure bii kër gi. Moom nag téye naa ba sonn, wax naa ba sonn, mu ni day dem, te bu demee amul fenn nag fu mu jëm fu dul ci mbedd bi, te dafa yor xale, te dina mettre en danger dund ki nga xamante ni mooy doomam. Te wax dëgg Yàlla, fii de bi mu fi ñëwee léegi amul fi benn problème. Moo ngi nii nag. Khady, Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, Khady, Khady Ndiaye, man duma la bàyyi heure bii ngay dem. Jar na Paate ak wuri toog fii di la surveiller ba bët set wecc. Waaw.
Ñu lonkee buntu bi fële.
Waaw.
Boobu la ñëw ñu ceene.
Jeex na. Soo seenee foofu tamit mën na defaat leneen. Parce que pexe bi mu am, xaaral rek, ñaar mooy mën a am: ngeen garder ko wala ma bàyyi ko mu dem. Parce que du ma jël engagement tamit ñu tëdd di nelaw. Nelaw dafa sori, nelaw dafa sori, mën na yéeg ci balcon yi tëb gaañu wala mu gaañ boppam, te bu boobaa je serai le responsable. Wax dëgg fa Yàlla, dimbali jaam nag àndul ak loraange. Te moom mii waxtu wii 1 heure, 1h30 moo jot. Su ma ko bàyyee mu dem, lu ko dal mën nañ ni Pape Niang kat këram la jóge. Kon du ma jël engagement wala risque di ko bàyyi heure bii muy dem. Moom nag mer na, gedd na, nee na day dem. Te wax dëgg fa Yàlla, man tamit bëgguma mu dem. Man mbooleem xadar bu mu yor attan naa.
Amul sikk. Bàyyi ñu jaayante ko fajar.
Dimbali leen ma, toog leen fii, comme moom bañ na tëddi. Toog leen fii ba bët set wecc, ñu yóbbu ko ca ka nga xamante ni ma woo sama mag, ka nga xamante ni moom moo taxoon moom mu ñëw fii, ma yóbbu ko ba ca kooka, leeral lii moo tax.
Wax dëgg Yàlla, nii la nag, jaamu Yàlla amul noppalu, amul benn jaamu Yàlla bu yomb. Kon nag wax dëgg Yàlla, Xadi, man de su ma sañoon nga toog ni ma téye sa morom ma téye la. Wax dëgg Yàlla, man nee naa la naqari deret boo àndal attan naa ko, fitna boo àndal attan naa ko, problème boo am attan naa ko. Ndax bi fi ñëwee ba léegi problème yi chaque jour day démarrer, mais man comprendre naa ndax wax nga ma sa bopp. Kon nag maa ngi lay ñaan nga toog ba suba ak jàmm. Bu la neexee sax mën ngaa tëdd nekk Fatiña wala nga tëdd nekk Maymuna. Defal ma loolu, dégg nga?
Fajar yàggatul.
Dégg nga Xadi, Xadi, Xadi Njaay, yow tamit dimbali ma, yow tamit sonn naa. Sama gars yi, xool leen ko ba suba.
Waaw, bisimilah.